Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te dañ ci kenn mag secret ba ngoo. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon gannaaw ba sëriñ bi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju neex jooju, te mooy dana ko yonent bi maa ngi nii ci sa bunt bi taxaw, waaye nag dañ maa jéng li ñuy wax xablu muy buum, moo tax man maa yegsi. Bu ko defee loolu yëpp du ci jublu nag jéng gi ngeen xam muy yeew sa tànk yi, waaye dafay doon kiiraay yi nga xam ne ñooy dox diggante ak nit ki ak lu baax. Yooyu nag yonent bi ko ci mën a xettali, te il faut que lu muy def mooy jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tawsul ci moom, di julli ci moom, di ko tagg, di ko kañ, di ko bàkk. Kon buum gi mooy kiiraay yi dox diggante nit ki ak boromam, diggante nit ki ak yonent bi, diggante nit ki ak yu baax, te kiiraay yu bari bari la. Yooyu bakkan am na ci wàll, seytaane am na ci wàll, ëdduna am na ci wàll, seytaane am na ci wàll, ñoom ñëpp am nañ ci wàll, ëdduna am na ci wàll ak yeneen kiiraay yi. Su ko defee kon yooyu moo tax mu ne ko yonent bi ni ngay def nag ba buum goog dajjee ko, ma daal di dugg sa bunt bi, daal di am lu ma soxla ci yow, mooy nag ma dimbale, mooy ciiraay laa bëgg yëpp nga dajj ko ba noppi jàpp sama loxo dugal ma ci biir bunt bi. Waaye ëdduna ak àllaaxira lépp luy coona na nga dox sama digganteeg loole ba bu ma jege. Léegi nag mu commencé naan ko waxut ayaali waxul bayni wa bayna asad waxut sihaabi waxut maxnaaya bil junani. Waxoon naa leen ne xasida gi bi ko sëñ bi di taalif ci bay sas, nga xam ne at mu ci topp ci la war a dem ci géej ga jaay sas. At moomee dafa waxoon ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Buso, daal di waroon na ko xasida gi di xataaba, daal na ko damaa bëgg a dem penku waajal, daal na ko buñ demee sax danaa jàng ci roon rawdu ba xasida gi di xataaba. Kon da koo taalif ngir bëgg koo yóbbu ca buntub yonent ba ca rawdu ba jàngal ko fu yonent bi tëdd di ko dégg. Waaye gis nga farut sotti, nga xam ne kon lim bëgg ci njaboot gi bëgg ko ci fépp fu mën a nekk, da koo adresse ci xasida xataaba jëxaran bind ko, bëgg dem Makka nag, am yéene dem Makka, bu demee jàng ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, fu ne mu ngi wax ak yonent bi te da koo bind ba noppi te yóbbagul ko ci yonent bi. Muy wax yonent bi daan ko waxut na nga pekk xayaali sama njaboot, waxul na nga dox bay nii sama diggante wa bay ne asan ak diggante lépp luy lor. Xam nga bii may indi la dal baabi kal masoor fii xar ni, xam nga foofu lam ciy jublu mooy raw dugg yonent ba dafa mel ne dafa taxaw ci bunt ba, waaye nag mantu jàll ci biit ndax yonent baa ngi ci biit sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag buum gaa ngi ko tënk, te buum googu yonent bi rek ko mën a daj. Waxinu yaaram wu neex la. Ta moo mel ni moom Sëñ Tuubaa fu ne ma nga Makka, dara am nekkatu Tuubaa, dara nekkatu Sénégal, ma nga Makka. Te Sénégal am na ñam fa bàyyi, bàyyi na fa njaboot gu sew, bàyyi na fa ay bokk, bàyyi na fi lépp. Mu ne ko ñooñee samay njaboot lañ, samay bokk lañ, samay kër ya ma tabax ca Tuubaa, ca Daaru Salaam yépp. Yow yonent bi, maa ngi nii ci Makka ci sa bunt bi, maa ngi nii ci Madinatu Munawwara ci sa bunt bi, ca pegg rawda bi. Lu ma bëgg nag ña ma bàyyi Tuubaa ak Daaru Salaam, waxut na nga pegg yaali samay njaboot, waxul na nga dox bay nii sama diggante wa bay na asan ak diggante lépp luy lor, waxut na nga pegg sihaab yi samay dongo. Sihaab mooy ñi jamono wante ak ñoom, loolu mooy saxaaba, te gëm ko moom sëñ Tuubaa te nangul ko te jël seen lépp jébbal ko sëñ bi. Waxut te yàlla na nga peex max naaye samay kër. Fu ne mu ngi mel ni ku nekk Màkka, fekk au lieu ko nekkul Màkka waaye nag mi ngi Sénégal. Bil junne ni ànd ko kaaraangel ko jam junnatu. Na nga peeg sama njaboot, bu leen dara manal dara, bu leen dara lor. Na nga dox sama diggante man mii sëñ Tuubaa di wax ak yow ak diggante lépp luy lor bu mu yegg si man. Na nga aar samay saxaaba, samay donga, waaye samay kër sax yëpp, kër yëpp na nga leen aar, waaye nag bu fa dara dugg di fa yàq, di fitnaal ña fa nekk, samay njaboot na nga fa def kaaraange. Mu mel ni ba tey ma nga màkk ci ron rawdu ba. Mu ne ko wokkul na nga nekk amaam yi sama kanam, wokkul na nga nekk xal fii sama gannaaw, wokkul na nga nekk wasati sama digg, wa fi yemini ak sama ndeyjoor, simaali ak samay càmmooy, yaara jaaya yow sama yaakaar ku ni ci ak nekkal. Yow yonent sallallahu alayhi wasallam, damaa bëgg sama kanam na nga nekk sama kanam, sama kanam njaboot, samay kanam dongo, nekkal sama gannaaw, Sama gannaaw njaboot, sama gannaaw doom. Waaye même sama digg sax nekk ci. Sama ndeyjoor ak sama càmmoñ, xam nga wet yi rek moo am. Kanam ak gannaaw ak digg ak ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf. Mu ne ko lépp nag ma ci nekkal nag. Bu kon daal dafa bëgg wax na rek bu ma dara lor. Waaw, bu ma dara lor. Bu fi yemini simaale yaa rajaa yakuni nag may nekkal sama kanam ak sama gannaaw ak sama digg ak sama ndeyjoor ak sama càmmoñ, ndax yow yaa sama yaakaar. Daal di wax ko soxlaam nag. Waaye nag booba mi ngi Tuuba. Mu ne ko inni man soo saw xin borom ak sopp laa la ko jëm ci yow addëx la jiru jamono. Kon nag fuxus na nga jàpp bii di sama loxo. Waaye nag am na lu may bébét. Wujut na nga tabe lii ñeel ma bil mulaqaati ci dajante gi yow gi ayama samari bu mu ci jamono. Boo fekk na mostu daje ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mostu gis ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wana guñ ko yonent bi gisaguñ, mostu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko nag léegi li ma bëgg benn sawx benn yëg-yëg rek laa am, te jamono yëpp nag moom rek lay yëg dajeeg yow. Moom daal bëgg naa ñi jàkkaarloo suñu bëri bët. Xam nga am na xasida gum bind tuddee ko mat la bu taxabali, ma ngay wax naa sunu borom wal turu nii bil kaxbatil madina, nag ma wan Kaaba ga ak Madina ma di ko gis. Waaw, xam nga loolu tabarka la. Waaye dem na sax ba nga xam ne heure bu ne ma yonent bi ñoo bokk fu ñu nekk. Moo tax mu ne ko tey jii nag sawxu bi ma am daal te jamono yëpp ci laa ko am, mooy li ma bëgg mooy nga jàpp sama loxo xeetli ma. Waaye bëgg naa xam nga fu ñuy dajee nag, waaye jamono ju mën a doon xam naa du mën a doon jamono ji nag, waaye fu ñu mën a dajee rek xam nga ba mu koy wax dajee ko te yonent bi. Moo tax mu ne ko ay yama samani, Sëñ Tuubaa ku neex bindin la, bu mu ci jamono xam naa du doon temps bi nag, mën naa doon suba gannaaw suba, bu mu ci mën a doon, waaye naa fexe daje yow. Te loolu amutam am na. Wa bil mulaqaati jut di ay yama samani. Mu ne ko nag lay sat déet lii di ma ñeel man Sëñ Tuubaa al yow ma tey ji xaajaatun benn aajo, moo xam bu ndaw ba bu digg doomi bu mag yépp, u am miluha goo xam ne danaa ko yaakaar di ko mbébét. Man daa fu ne boo ma fekkoon man Sëñ Tuubaa ma tikki sama xel ba di bind, nga ne ma loo yaakaar, xaajo ban nga bëgg? Ma ne la bokk wuuteeg naa sa xaajo bi de. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa xaajo ban la? Mu ne si waxti faa ika lu dul xencu la. Ñu ne ko xencu gi noo koy defee? Lañ xamoon ci xencu kay mooy xencu ka ngay xencu lam ca nekkee woon nga nekkee ko. Sëñ Tuubaa nag nee na man kii may xencu lim ma jaral yéen jarlul leen ko. Man li ma koy xencoo mooy xaf wal xal bi, xencu xol wal ba dina ak yaram. Sama yaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam saw ko ci nekk moom rek lay yëg, sama xol itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ciy dund, moo ci nekk. Kon mi ngi jëndee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg koo gis ak moom. Moo tax mu ne tey jii daal moom aw ma benn aajo, ku ma fekkoon daal naan ma waa yow ban aajo nga am, ma ne la aw ma benn aajo bu ma yaakaar di ko bëgg, lu dul benn objectif rek xencu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ko xenc ci sama xol ak sama yaram. Ak xencu xol ak jëmm, nit dëgg-dëgg boo ko bëggee xencu xol nga koy def ak jëmm. Foo toll sa jëmm di ko yëg, sa xol di ko xalaat. Kon moom day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk ci léppam, ci jëmmam, ci xolam. Laysat liyal yawma haajatun u'ammiluha si waxti faayika xafal qalbi wal bët. Mu ne yonent bi jut na nga tabe lii ñel ma bi raw di xaroonin ci tàggatub yu dëgër yi yu lànk yi nga xam ne daama sax nañ mum tane di aji lànk di aji terewu ba kenn mënu caa jot, na ma ko tàggatal man ca jot. Lépp lu dëgër yow yonent damaa bëgg nga may ma tàggatal ma lu dëgër loolee. Buñ na xaran mooy mu ngi mel ni fas woo xam ne day xoox, lu mel ni xëcc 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 nga koy gën a xamee, nga xam ne léeg-léeg boo ko takkee da ngay dem ba jàpp na yaa nga ca nguur ga, fas yu bañ na lànk ne dootul dem, loolu ñoo xaram. Mooy loo xam ne dafa lànk demut mais dëpput, waaw, mooy fas wu bañ. Su ko defee mënu ko mboolem lu dëgër ay xéewal ak lu mu mën di doon rek, yonent bi tàggatal ma ko nga xam ne su ma ko soxlaa du dëgër. Moo tax ma ne jut na nga tabe lii ñeel ma, nag ma may bi raw di aroonin ci tàggatug yu dëgër yi daama yi nga xam ne sax nañ mum tani xan di aji lànkuhu, yoo xam ne kenn dafa sax lànk kenn mënu ci dara, nag ma ko tàggatal nga xam ne su ma ko soxlaa rek mane ak moom du dëgër ci man mukk. Mu ne ko waay waxat na nga may lii ñel ma nasaratan ak ngelbatu ak xoolin woo xam ne yun xaa da nga seetalee wicc bi xaa ci xoolin woob dara ni samay tër-tër samay gàkk-gàkk xol. Nee na yonent bi nekkoo fi nag, waaye xam nga li ma bëgg, man ngelbatu ma rek, gis nga sa wenn xoolin wóob moo ma gënal ëdduna ak lu ci biiram. Gis nga sëñ taa bu muy bébét dem màkk sax, gis nga bim ne bu ma dajeeg yonent bi salaay salaam ci àll, su fekkoon damaa dajeeg moom ci àll ak jaan bëgg koo matt wala jiit bëgg koo fett, xam nga nu may def? Nee na du ma daw, xam nga nu may def? Damay jël sama lex bii, yonent bi bu teggee tànk, bu teggee tànkam mu jël sama lex bi dëpp ko ci suuf tànkam. Nee na balaay jaan ji di matt tànk bi yonent bi wala muy jiit yi di fett tànkam, su ko defee man mu fett ma sama lex.
Waaye na xam nga lan la wax? Nee na ak a neexoon jamono jamay jaan ji di matt yonent bi ngel batu ma xool ma benn xool rek, nee na moo ma gënal sax jaan ji matt matt jaan ji. Sëñ Tuubaa xooli ni yonent bi ak koo neex. Ndeysaan. Waaw, wax na dëgg. Waaw, xam nga xool ni yonent bi mën naa defar sa adduna, mën naa defar sa alaxira. Ndax dañoo ne xoolum nit ku baax rek, nit ku baax ku demee Sëñ Muntaxa mi tey ngay faral di jàkkaarloo mu lay xool, tiyaaba gu ci nekk kenn xaw du toll, te mën na laa defar. Kanaa xamoo tey fi ni nga gis benn sëriñ dajeeg Sëñ Muntaxa tey jii ne mu xool la am loo yëg ci Yàlla, moo ëpp doole nga dem ci junnee conférence ñi lay waar. Xam nga tey fu ne conférence boo fa demee, conférence yi fu ne nii kenn mënatu faa waaroo parce que kenn xamul lu ñuy wax. Fu ne boo demee li ñuy tànt ci mbedd yi di baas ak di waar, ndax koo laaj waaw lañ doon lan la leen doon waxtaane mënu see jàpp dara, mënu faa jëriñoo dara. Waaye nag nga gis Sëñ Muntaxa tey am loo yëg rek ci Yàlla, loolu tabaarkal jaamu Yàlla goo xam ne kenn mënu ko xam. Sëñ Tuubaa nag ngi mbébét yonent bi ngel batu ko rek, ndax ngel batu googu ci lay setale lépp luy tër. Fu ne am na ci sëriñ soo xam ne boo ne leen jàkk da nga bàyyi mooy Yàlla, mënoo ci dara. Dañu am xëy ba waaw al muhab fil uyuni, maanaam dañoo tëyu ci bëti nit ñi. Boo leen xoolee rek da ngay am kersa, da ngay sëgg. Waab na nga may lii ñam nasatan ak ngelbatu goo xam ne yun xaa da nga setalee bi ci ngelbatu boobu li nga xam ne dara ni mooy samay tërtër. Nga xam ne kon lu am solo bokk yi. Mu daal di wax ne yaa musibal xasani binil musibil asani binil musibil asani binil musibil asani. Mu ne yaa musiba, woo naa la yow mi aji dàq alxasani njàqare, ibnil musibi di doomi aji dàq alxasani njàqare, ibnil musibi di doomi aji dàq alxasani njàqare, ibnil musibi di doomi aji dàq alxasani njàqare. Gis nga ni mu taggee yonent saasam, xam nga lii yëpp day jubloo tagg yonent bi, waaye ak fi mu baxee ko. Yonent bi kan mooy way juróom bu góor? Dañ naan la mooy Abdullahi. Abdullahi kan mooy way juróom? Abdu Mutalib. Abdu Mutalib. Noonu nga koy toppee dem ba ci Haashim, Xusay, ñoom ñëpp parce que ay maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag mu bëgg leen di tagg, waaye bu taggee yonent bi day mel ni tagg na ñoo ñëpp. Mu nekk naan ko yaa musibal xasani bini musibil xasani bini musibil xasani bini xasani bini musibil xasani. Nga xam ne fu ne tagg na Abdullahi mii way juróom bu góor, di wane ne ku làpp la te mooy ki fi jëlee ak njàqale, te lépp rek yonent bi la ci jublu. Waaye day tagga, day bu tagg yonent bi da ngay xam ne tagg na fépp fu mu bay ko, càlla la ka fa mu bay ko ci ay maam yépp. Tagg na Abdullahi, tagg Abdu Mutalib, waaw, tagg na Abdullahi, tagg na Abdu Mutalib, waaye tagg na Xaasim, tagg na Xaasim, tagg na Xusay, tagg na Abdu Manaaf, ñoom ñëpp tagg na leen. Mu ne yaa musiba, woo naa la yow muy aji dàq yow yonent bi alxasani njàqare. Alxasan mooy njàqare xol. Ibnil musibi di doomi aji dàq alxasani njàqare muy Abdullahi. Ibni musibil xasani, ibnil musibil xasani, ah di doomi aji dàq alxasani njàqare, ibnil musibi di doomi aji dàq alxasani njàqare ba tey. Nga xam ne kenn ku ci nekki leer gi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci ay maam ñoom ñëpp, daanaka leer gépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki leeral ñëpp. Dëgg-dëgg leer gi dafa jaar ci ñoom, waaye ki taxoon a jóg leer gi dëgg-dëgg li taxoon a jóg leer gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ci Abdoulaye ci la mujjee feeñee ak sayyidatuna Amina. Yaa musibil asani bini musibil asani bini musibil asani bini musibil asani. Gis nga muy wëyin wu neex. Yaa musibil asani bini musibil asani bini musibil asani bini musibil asani. Yaa musiba, woo naa la yonent bi nga xam ne yaay aji dindi, yaay aji dàq alasani njàqare. Ibnil musibi di doomi aji dàq alasani njàqare. Ibnil musibi di doomi aji dàq alasani njàqare. Ibnil musibi di doomi aji dàq alasani njàqare. Kon moom day mel ni ay maamam yëpp ñoom la askane la ñoo jur yonent bi, te ñoom ñëpp bañ juróo yonent bi rek, bañ juróo ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, la fi njàqare di ndékku, la fi njàqare jeex, la fi jaamu xërëm jeex, la fi gépp ak bon jeex. Gis nga mu ne ko nag yow yonent bi ikkisif salaama fuaadi waf ku kan kabale fa innani xaqani san bi anil mikani. Ikkisif na nga dindi salaama fuaadi lënd mukk sama xol, waf ku kan te Yàlla na nga dajji kabali sama jéng, fa innani man sëñ Tuubaa kat xaaxani gàllankoor nam san bi sama bàkkaar xanil mikani jam xu miknatun walis daraja yu kawe. Lëndëm gu nekk sama biir xol, moo xam biddaa la, moo xam yeneen xeeti lëndëm yépp, yonent bi damaa bëgg nga dindi ko, raxas ko ba mu set wecc, sama xol na set wecc, bu ci lenn luy safaan nekk ak laraxet ak i gàkk-gàkk bu ci dara nekk. Waaye li ma tënk ba tax manuma la gu ma laa siyaare yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, manuma ñëw sa roodu bi siyaare la, Lépp dajal ma ko bis ni ko tey. Ndax li tax man maa am daraja ju kawe yi fa gaa yu baax yi yegg te ñu leen di coow, lépp li ko waral mooy bàkkaar ma gàllankoor. Mbokk yi, bàkkaar rëy na. Sëñ Tuubaa nee na li ma gàllankoor yépp mooy bàkkaar. Allahu akbar. Nee na bàkkaar daal moo ma gàllankoor ba nga xam ne kenn mënu ko wax. Ikisif na nga dindi salaama fu aadi lëndëmu suma xol wafu kon te Yàlla na nga xob bi këbali sama jéng, ndax fa inna ni man Sëñ Tuubaa xaa xam ne gàllankoor na ma san bi sama bàkkaar xanil mi kën yi walis daraja yu kaw yi. Li tax manuma am àgg ca daraja yu kaw yi gaa Yàlla yegg, bàkkaar moo ma gàllankoor. Kon nag damaa bëgg la ma tënk noonu yëpp nga tinkal ma ko yontu.